الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala afdali xalqillah sayyidina Muhammad. Ayyuha almuslimun, usikum wa nafsi bi taqwallah, wa hiya imtisaalu awamir wa tarku nawahi. Alyawma natakallam fi hasihi al aya al awal wa suratul asri, wa zani اثنين آية من وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها. وآية أخرى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني، إلى آخر آية. ونقول أيضا في السخاء: السخاء خلق المسلم والكرم سمته، والمسلم لا يكون صحيحا ولا بخيلا. إذ الصح والبخل خلقان ذميمان منشأهما خبث النفس وظلمة القلب. والمسلم بإيمانه وعمله الصالح نفسه طاهرة وقلبه مشرق، فيتنافى مع طهارة نفسه وإسراء قلبه صفة الشح والبخل، فلا يكون مسلم صحيحا ولا بخيلا. وهذان مرضان لا يسلم منه إلا مسلم بإيمانه وعمله الصالح، كالزكاة والصلاة والإنفاق في سبيل الله، كبناء المساجد والمدارس والمستشفى وغيره، ويقيه الله تعالى شر هذا الداء الوبيل ليعود فلا ويعيو لفاس الأخرى. قال الله تعالى: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم عن صلاتهم دائمون والذين هم في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. عن عائشة رضي الله عنها: بعث إلى معاوية رضي الله عنه بمال قدره 170,000 درهم، فدعت بطبق فجعلت تقسمه بين الناس، فلما أمست قالت لجاريتها: هلمي فطوري، فجاءتها بخبز وزيت وقالت لها: ما استطعت فيما قسمت اليوم أن تشتري لنا بدرهم لحما تفطر عليه. فقالت لها: لو كنت ذكرتني لفعلت. عبد الله بن عامر اشترى من خالد بن عقبة بن أبي معيط داره التي في سوق مكة ب70,000 درهما، فلما كان ليلا سمع بكاء أهل خالد فسأل عن ذلك، فقيل: يبكون لدراهم، فقال لغلامه: آتهم وأعلمهم أن الدار والدراهم جميعا لهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp ragal Yàlla. Lan mooy ragal Yàlla? Mooy def li Yàlla digle, bàyyi lim tere te yaakaar ko. Boo ragalee Yàlla rek bu ëpp te yaakaaroo ko, mën ngaa dem ba naagu ne mënoo mucc, woyofal jaamu Yàlla gi. Te du noonu. Boo ragalee Yàlla it, da nga koy yaakaar. Bu ko defee, ñoom ñaar buñ balaasee, da nga mën di jëf, di def li nga war a def, lañ la tere nga ba ko, te yaakaar yërmaande sunu Borom. Tey nag danañu wax ci ñetti, bi ñu tàmbalee xutba bi, tàmbali nañ ko, waaye li ñu bëgg a waxtaane rek, li dana mën a xaj ci, dana dugg ci ñetti aay yi, benn saar ak ñaari jeexintali aay. Saar bi mooy wal asri inna linsaana la fi xusrin illa lasina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabr. Beneen bi mooy Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ila axiri aaya. Beneen bi mooy wa maa min daabatin fil ardi illa ala rizquha. Loolu lépp ñaar yooyu rek ci la ñu bëgg waxtaane. Ak yenn addis yoo, yenn xissa yoo xam ne nettali nañ ko. Benn bi mi ngi bàyyikoo ci Aïsa radiyallahu anha, benn bi mi ngi bàyyikoo ci imam Saafiyu. Léegi li ñu bëgg a wax foofu mooy nun jullit lislaam la nu am, te lislaam boobu lu ñun rek la yaakaar, ndax ñun ñoo ko mën a encadrer, ñoo ko mën a aar, ndax sunu boroom du wàcc dinu ko aaral. Lan mooy lislaam? Lislaam boobu ay jukko la rek ak i jëfalin. Doon na wax toujours ne lislaam dem julli, joxe asaka, weeru koor, aji Màkka, da ay ponk la ci rek, waaye taxut ne lislaam mooy loolu. Lislaam ay jukko la yoo xamee ne dañ ko war di dund ñun jullit yi fuñ mën di toll. Ndax kat bu heure bu jukko yi dañee rek lislaam amatu fa. Ndax lu waaye jàng di jàng di xam ne julli kese bu àndul ak ngëm, bu àndul ak jëf ju baax, daanaka bariwul njariñ. Kon nag faaw itam jukko yooyu nga xamee ne lislaam jàngal nañu ko, war nañ koo fonk, war nañ koo jàpp. Ndax bu sunu borom waxee ne wal asri inna linsaana la fi xusrin illa lasina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil xaq wa tawaasaw bi sabri. Lan la wax foofu? Soo xamee saar bi mooy sunu borom dafa gis ne nit ñi ci pertement la ñuy dund, ndara ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, di def lu baax, di dénkante dëgg ak muñ. Waa léegi yow jullit bi, suñ nee gëm Yàlla, ku gëm Yàlla nga ne yaa ngi ci biir. Suñ nee kuy def lu baax nga ne yaa ngi ci biir. Lépp lu baax lu ñu wax nga ne yaa ngi ci biir. Kon nag bu Yàlla wooyee ne wa yaa ayyuhal lazina amanu, wala mu ne wal asri innal insaana la fi xusrin, nga ne bokkuma ci xusr ba. Illa lazina amanu, nga ne ci amanu ya laa bokk. Kon déglul nekk, faw nga def lu baax, di dénkante dëgg ak muñ. Lan la ñuy defee lu baax? Def lu baax day mooy li ci ëpp, li ci jiitu mooy def farata ak sunna ak lépp loo mënti lu baax nga def ko. Waaye itim am na lu koy mën a dëgëral itim, luy taxit loola mën a jàppandi, mooy jukko yi. Dafa am luy am lu may dégg loo xamee ne ci sunu réew ma, muy ay jëfalin yoo xamee, ay doxalin yoo xamee ne wóor na ma ne dañ ko jéggaani waaye dëkku fa. Jéggaani nag boo koy def, da ngay jéggaani lu baax lu am njariñ. Dégg naa fa ay góor ak i góor wala ki jigéen ak i jigéen loo xamee ne lislaam mosu koo bëgg te musta andi jàmm. Ndax ku ne xam ne ne waa Loot bañ koy def la leen suñu borom bugale, kenn bëggu. Te bokki jullit yi, nun dey war nañoo jox njukkal lislaam, ndax sunu borom defal nañu ci lislaam loo xamee ne mën naa ne bu ko amee ñu ko amit bariwul. Defal nañu bu jàmm jafee kenn amu ko, ñun may nañu ko, may nañuy xéewal. Lu nu manqué rek noo ci sunu sàggantele, waaye du lu sunu borom xañ. Kon nag ñu it war nañoo delloo lislaam njukkal ci lépp loo xamee ne bëgg na ko ñu def ko, lu mu bañ ñu bàyyi ko. Ndax itim loolu itim danañ ci wax, ndax du foofu rek la lislaam nekk. Fu ne lislaam bari yaatu na, waaye foofa jàmm jafa am amul feneen. Mbir nag Olof dafa wax ne su fekkente ne dangaa am mbir, soo ko bëggee ñàkk rek demal ba réere la ko mayoon. Kon nag faaw itam ñuy dellu ginnaaw ci li nu ko mayoon, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man laa yaskuru naas laa yaskuru laa, ku du sant nit ñi doo sant Yàlla, rawatina nag nitug Yàlla. Kon faaw itam ñu dellu ginnaaw ci sunu kilifa ya, jàpp leen, jox leen gëdda, ndax ñoo fa nekkoon kat di jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla jafee, di muñ ba muñ jafee, lu ne ñu di ko daj ba sunu borom wuyu leen ba may leen jàmm jafa am tey ak xéewal ga. Lan moo nu war ci ñoom moo ñu jàpp leen ak sunu fukki loxo, topp seeni ndigal. Ndax kat soo nee doo def loolu, xoolal ci am na dëkk, am na réew yoo xamee ne ay yenent ñoo fa wàccoon doon fa ñaani xéewal ak jàmm, waaye bañ demee ba sàggane seen kilifa yooyee, gis ngeen la leen fa fekk. Ndax damay wax ne ñaar rek moo fi nekk: faw nga nangul sunu borom topp ko, wala nga nangul keneen topp ko. Te boo nangulee keneen topp ko, la la ciy jig, boo nangulee sunu borom du la ciy jig, ndax sunu borom moom moom lépp. Boo nangulee keneen topp ko, Dana la dawloo ci loo xamee ne doo ci am Yàlla, te mbugalam dalay jege lool, fu mu toll di la ko jege. Te loolu gis nañ ko ci àdduna bi. Kon nag faaw itam ñu dellu ci Yàlla, jàpp sunu Borom, jàpp itam li nga xamee ne moo nu may xéewal, te mooy jàmm jooju nga xam ne moo nu ko may. Te ku ne xam ne ne góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, loolu musiba ba muy andi dara jaru ko. Ndax it boo nee da ngay def, da ngay bëgg jàmm, tax nga nangu loo xamee ne sunu Borom da koo tere, tax nga nangu loo xamee ne dana waral sunu Borom jéppi la, andi la mbugal mu rëy. Su boobaa bu ñëwee, la nga doon daw lu ko raw ngay dal, ndax ay fet benn benn nit dong ngay aaral seen bëgg-bëgg, bëgg xañ am àdduna bu dul am mbooloo seen jàmm, loolu dara jaru ko. Mbokki jullit yi, faaw itim ñu delluwaat ci Yàlla. Te itim kilifa yi, njiit yi ñuy tànn ñuy jiite réew yi, nañuy tànn ñoo xamee ne dañuy bokk ak ñun bëgg-bëgg. Ndax réew bu fekkee 95% ay jullit lañu, wax dëgg fa Yàlla, la jullit ya bëgg rek moo war a am. Te jullit yi bëgguñu lu aay. Ndax loolu ñuy bëgg muy loolu ñuy bëgg muy ñu nekk ñuy dund lislaam, ñuy jukkoo jukkooyu lislaam. Xanaa xamuñ ne mbooleem ñi nga xamee ne ñu ngi d'accord ci góor ak góor sëy, jigéen ak jigéen sëy, dañoo xamul ne loolu sax baaxul ci seen àdduna. Bu ñu xamul loolu sax doxalul seen àdduna. Loolu day andi musiba, loolu day andi feebar, loolu day andi askan wu néew. Kon loolu du avancement àdduna. Kon ñi ko xalaat nañu xam ne bu dee àdduna lañ bëgg sax, loolu du avancement àdduna. Te day yàqu famille, day yàqu xeet, day tax nit ki ñàkk jom, day tax nit ki duutu am. Ndax góor gi heure bu nekkee di dox di jigéen jigéenu, googu góor amatul jom. Googu góor, góor gu ñàkk jom lay doon, duutu mën a sàmmonte gëddaam. Bu ko defee, mbokki jullit yi, faaw itam ñu yar njaboot gi, delloo leen ci Yàlla, te jox kilifa yi seen gëdd, te xam ne kat kilifa yooyu ñu am, bu ñu leen xeebee wala ñu di leen woyofal, la dal ñeneen rek moo nuy dal. Ñàkk kilifa moom, ku ko def, kenn kilifa gaa Iblis a ngi fi akum njabootam, te buñ la jiitee noppi ngaa am jàmm, ndax lañ bëgg heure boo ko defut ñu dal ci sa kaw. Te Yàlla nag boo àndee ak moom, ñëpp fi lañ lay bàyyi, ndax kenn du la mën a dala, moo lay aaral boppam. Bu ko defee nag, mbokki jullit yi, ñu bàyyi xel ci loolu, ñu dimbale ñu ci njiit yi, kilifa yi ñuy tànn teg leen ci kanam ñu jiite réew mi. Nañu xam ne li Sénégal, l'islam moo leen ñor. Sénégal, diine moo leen ñor. Sénégal, li ñu am ci diine lañ ko amee. Di lu xéewal yi ñuy am ci diine lañ ko amee, ci kilifa yee ñu ko amee, ci kilifa yooyu ñu ko am ci diine lañ ko amee. Bu ko defee nag, faaw itim nag ñuy bàyyi xel loolu, te xam ne loolu nu am nekkul lu yomb. Bari na, bari na ñu ko ñàkk lool te bëgg te mënuñ koo am. Te leen ko xañ du lenn rek, li ma wax léegi mooy am mbir xamoo la la ko may, da ngay yoon wala koy xañ, da nga cay daal di jaar. Bu ko defee faaw ñu bàyyiwaat xel ci lislaam bi, bàyyiwaat xel ci li Yàlla digle, bàyyiwaat xel ci li Yàlla tere. Wa man laa yaxsha Allaaha rabbal aalamiin, Yàlla nag ku ko ragalul amul njariñ, ndax Yàlla moo mat a ragal. Nit, nit la rek, Yàlla moo la bind, bind ko, te heure bu sunu Borom bëggee ci yow li mu bëgg ci yow, kenn mënut a fexe ba loola du am. Adduna bi yëpp bu ñu jógoon bëgg laa jariñ te Yàlla andu ca, mënuñ laa jariñ lu toll ne deewit wee. Adduna bi yëpp bu ñu jógoon bëgg laa lor te Yàlla andu ca, mënuñ laa lor. Mbokk jullit yi, nañu gëm Yàlla, delluwaat ci Yàlla, sàmm suñu diine, fonk suñu njaboot, te xam ne kat ñun ñii jamono bii ñu nekk ak ni ñun ni ñii ñu nekk léegi, su fekkoon ñi ñu fi jiitu noonu lañ fi nekke woon, ñun duñ jot ci lislaam bi nii mu mel. Ginnaaw dañoo jot ci lislaam fekk mu mucc ayib, nanu fexe ba ñu itim nan ko sàmm suñ kéemtulaay kàttan ba sunu njaboot bu ëllëgee buñ ci ñëwee man cee jot. Waaye bu ku ne rek fas say loxo, bu fekkee ci tariixa ngay dund, na nga xam ne tariixa bi mi ngi juddoo ci lislaam. Kon mënoo ne da ngay sàmm tariixa bi bàyyi lislaam, déedéet. Kon nag tariixa yépp nañu xam ne lislaam mooy ndeyu tariixa yi, te lislaam day kër la goo xam ne bu tasee tariixa du mat a wax. Boo dégg léeg-léeg nag ñu naan lislaam kenn diiney sunu Borom la, diiney sunu Borom la, waaye bu leen fàtte ne Alxuraan sunu Borom mi ngi wax ne dem am na fu muy waxee ne su fekkente ne te ngeen sax nekk ci leneen lu leen neex, Yàlla mën na leen fi jële andi fi ñeneen. Kon lislaam du fi jóg, waaye mën na dem ba jeex ci nit ñi. Su fekkente ne jukko yi jeex na, lislaam amatu ci, tur waa fii ne, waaye lislaam amatu fi. Faaw nag bàyyi, faaw itim ñu bàyyi xel ci jukkoy lislaam, li lislaam digle, ñu nekk ci jukko yi nu jaar, te bañ a yem ci julli rek. Lan moo des léegi ci lislaam? Julli, woor, joxe asaka. Asaka sax am na léegi ñu ko dul joxe, miraas waxatuñ ko. Bari na ponk yoo xamee ne lislaam, kër gi nga nekk yow, sa kër, bu dee yow yaay julli, Xanaa ka ngay bokkal julli de mooy sa yaay ji nga xam ne màggat na, nga xam ne xalaatatul dara, tiit na, mooy ànd ak yow julli, waaye ñi ci des dañuy mel ne bokkuñ ci julli gi. Te nga ne ab jullit nga, te yonent sunu borom wax ne: "Qu anfusakum wa ahlikumu naara", nee na fegal leen seen bopp sawara ak seen ñoñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: "Man kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Léegi nag yow naka ngay nekkee ci kër, jàng xam sa diine, ñu yar la teg la ci yoon, nga bàyyi sa njaboot ñu mel neneen, te nga ne da ngay jàppale lislaam, te nga ne da ngaa bëgg lislaam bi jëm kanam, te sa njaboot googu day yaa ngi leen di yaral keneen, yaa ngi leen di naatalal keneen. Ndax koo ci boo woo sa doom tari loo ko saar, mu tari la way, wala mu wax la musique, wala mu wax la wax joo xamee ne wóor na la ne ka ko wax yow mus bëggoo ci moom dara di ko roy, loola xam nga ne yaa ngi nax sa bopp. Bu ëllëgee nag nan ngay ànd ak sa doom joojee dem fa nga bëgg? Ndax su fekkente ne nit ki da nga yaru ci lislaam, ñu yar la ci yar bu rafet, ndax jukko moom mooy lislaam, ni ñu ko waxee léegi, jukko mooy lislaam. Jukko nag danañ ko jëlee ci ab yar, danañ ko jëlee ci njàng jëfe. Su fekkente ne Yàlla dimbali na la, sam xam-xam bariwul itim, waaye Yàlla boole la ak kilifa goo xamee ne mat na kilifa, mu yar la, def ci yow jukko ju baax, loola sens la, loola njàng la. Soo xamee sa farata, xam sa sunna, kenn dutu la gën. Su ko dee sa doom jooju nag, boo ko xañee kilifa gu baax gu ko yar, yow yaay kilifaam, nekk ak moom ci kër gi, la nga jëlee woon ca kilifa gu baax ba, na nga fexe ba def ko ci moom. Soo ko munta jàngal wala nga jàngal ko, waaye nag bàyyi ko nag mu nekk ci kaw mbal kaw mbal suuf, di seetaan télé, di mokkal ay film yoo xam ne dara baaxu ci, te nga naan bëgg nga ko, bëgguloo ko. Ndax bu ëllëgee da nga ci am lu la naqari, ndax fa mu jëm ak fa nga jëm bokkut. Ñaareel bi nga ne da ngay jàppale lislaam, jàppale woo lislaam, da ngaa wutum njaboot di naatalal keneen leneen, waaye naatalaloo lislaam. Bu ko dee nag faaw itim ñu bàyyi xel ci loolu bu baax, ñu dimbale njaboot gi, yar leen, teg leen ci lislaam. Suñu kilifa yi, suñu njiit yi, ñu jàppale nu ci suñu diine ji, te xam ne moom rek la ñu am, am nu lu muy moom. Képp koo xamee ne teg nañ la ci kanam, la jiitu ci nun, dëgg la, koom-koom baax na lool, waaye jukko yi mooy liy defar koom-koom. Mbokki jullit, jukko bu baaxut, koom-koom du yomb. Bu ko defee ne jukko yi itam lenn mënu koo defar lu dul lislaam. Lislaam rek mooy li jàng, mooy defar jukko. Lislaam boobu defar jukko nag, mbokki jullit yi, faaw ñu delluwaat ci, faaw ñu dundalaat ko, faaw ñu doxal ko, te bàyyi laamisoo boo xamee ne day jëm ci lu naqari Yàlla. Ndax bëgg jàmm bu mu la tax a dugg ci def lu Yàlla, lu naqari sunu borom. Su boobaa bu pay gi ñëwee rek nga xam ne li nga doon wut du jàmm. Bëgg juboo bu mu la tax a daganal loo xam ne Yàlla da koo araamal. Su boobaa su sunu borom ñëwee da nga xam ne li nga doon def day du juboo. Lan mooy juboo? Wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Mbokki jullit yi, ay jullit li ñu war a dundee mooy di dénkaan ci dëgg ak muñ, te di ko dund te di ko doxal. Waaye bu loolu xasee dem, la ca des mooy jayante ak jëwante. Beneen aaya mu ne: "Wa ma min daabati wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni." Sunu borom dafa wax ne ci aaya boobu, mujj aaya bi ne: "Man day bind ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma." Waa léegi nun lan moo nu war? Bu nu seetee li nu war ñu ne ca, la war Yàlla moom mooy: "Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha." Lan moo nu war mooy jaamu Yàlla. Mbokk jullit yi, lan moo nu war mooy jaamu Yàlla. Moo tax Yàlla bindu nu. Danoo jël nag léegi li nu war teg ko fële, jël li war Yàlla gàddoo ko. Ndax danoo jàpp ne nooy may suñu bopp. Bu ko dee mooy waral xel wu metti wi nuy daw, mooy waral faaleetu ndigal suñu borom, mooy waral lu xew ñu ne dañ ko war a def, ndax de yaakaar ne bu ñu ko defut duñu am àddina. Ñu ne góor jigéen, ñu ne ah, américain yi koy def, bu ñu ko defut duñu am àddina. Góor ak jigéen di sëy, nañ ko def ndax nu am àddina. Àdduna Yàlla moo ko yor, xéewal Yàlla moo ko yor, moo koy joxe. Nañu seet li neex sunu borom ñu di ko def, te buñ ci xool kenn, buñ ci rus kenn. Yàlla dafa xaraamal góor ak góor di sëy, Yàlla dafa xaraamal jigéen ak jigéen di sëy. Koom-koom bi Yàlla moo ko yor. Yàlla moo wax ne: "Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha." Lépp lu nekk ci kaw suuf moom Yàlla moo yor wërsëgam, moo koy jox. Def li Yàlla digle, teew da nga am li nga bëgg am, am ngërëma sa borom. Ñàkk a def li Yàlla digle taxul a am dara, musiba rek la lay andil. Te doon nag Yàlla gën a daf noo bind pour ñu jaamu ko. Mbokk jullit yi, nanu ko jaamu. Yàlla moo nu bind ba pare ne maa yor seen wërsëg. La ko war, ku ne xam na ne Yàlla mën na wàllam, dara du ci des. Waaye su fekkee dañoo bëgg a jël nag li war Yàlla, ñu ne nun la war. Kenn ku ne yaakaar ne soo amul dërëm rek sa yaafus la. Soo amul dërëm rek sa ñàkk a toppandoo, sa juyoo la ak beneen réew la. Lu tax? Lu tax? Déedéet. Dërëm bi Yàlla moo ko yor, moo koy joxe. Dëgg gi Yàlla moo ko moom. Soo ko defee dana dem, soo ko defut dana dem, te boo ko defut bu ëllëgee nga daje ak sa borom. Kon nañu jaamu Yàlla, wéetal ko, te bañ koo bokkaaleeg dara.
Te def lépp luñ man suñ diggante ak nit ñi ci juboo pour ñu mën a dund dund bu baax. Waaye nag daal du dëgg benn yoon li Yàlla digle ñu di ko woyefal ngir lenn àddina. Bu ko defee nag faaw itim ñu delluwaat xel ci loolu, xam ne dëgg dëgg la, du ñaar du ñett, dëgg genn rek la. Bu ko defee nag ñaareel beneen yoon bi, comme ni ko Alxuraan waxe, inna hadaynaahu najdayni imma shaakiran wa imma kafura. Ñaar rek moo fi ne, faaw nga nekk lu baax wala nga nekk ci safaan bi. Bu ko defee nag gannaaw nun tànnal nañu lu baax, fekk na nu ñu defal nu yoon wi ba mu nooy népp, mbokki jullit nañ ci jaar, yar ci njaboot gi fu nu mën di nekk. Ndax kat li ñuy wax nii, lu xew Sénégal daf nuy laal, fa la nu dëkk, dañ fa amul njaboot. Te suñ njaboot googee buñ sañoon ci lu baax rek la ñuy jàll. Kon nag ñu bàyyi xel ci loolu, xam ne lu xaraam moom du mas a dagan ba mukk, te la muy andi itim rek lay andi. Bu ko defee nag faaw itim ñu delluwaat xel, bàyyiwaat xel ci loolu, delluwaat ci suñu Borom, xam ne jàmm ak xéewal Yàlla moo ko yor, kenn yoru ko. Bul bëgg lu neex nit ki ba def lu naqari Yàlla. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka.